Surprendre parce que man, pour man sax dafa effacé wu complètement ci espace politique bi, parce que gisatuma ko woon depuis bi ñu génnee ci élection yi ba léegi, déggatuma ko, gisatuma ko. Donte nag xamoon naa ni amoon na mouvement am boo xam mu ngi ko doon nourrir ci suuf, les amis xaw ma et cetera de Diouf Sarr et cetera. Mais participation ci dialogue bi surprendre na ma effectivement. Maintenant nag, Pape Djibril Fall dafa am yoo xam ne c'est des perceptions individuelles, ku nekk ak sa perception ak ni nga ko gisee ak ni nga ko jàngatee. Pape Djibril Fall bu ne du ñu dem ci dialogue boo xamante ni dañuy tuutil, dañuy xas, mooy li ma la wax sànq, parce que ñoom ñëpp dañoo def focus sur le premier ministre, dañu sax fàtte le président de la République. Ñoom ñëpp tey seen véritable problème, c'est le premier ministre, mooy Ousmane Sonko. Léegi nag, il faut faire la part des choses. Dialogue bi, le président de la République moom moo ko woote, mais bu ñu jiitalee la personne de Ousmane Sonko, dañuy juum. Xam nga, bu waxee ni encore une fois du ñu dem ci dialogue boo xamante ni jàpp nañ ay nit, wala du ñu dem ci dialogue boo xamante ni am na loo xam ne même assise de la justice sax wax na ko Pape Djibril Fall. Te loolu wax naa ko léegi, man je ne suis pas du tout d'accord. Man dama ni ci ñi ñuy wax c'est des opposants politiques, man gisuma ci kenn koo xamante ni dañ ko jàpp te politique laa ko ci. Gisuma loolu. Kooku nag suma conviction la, suma gëm-gëm la, suma gis-gis la. Dama ni lan?
Opinion, délit d'opinion, délit d'opinion.
Li mu wax a tax ñu jàpp ko.
Délit d'opinion.
Waaw, parce que dafa moo tax ma ni man gisuma. Waaw, léegi dama ni Waaw, parce que dafa wax lu ëpp.
wax.
Dañuy focus ci, non, dañuy def focus ci délit d'opinion bi.
Loolu wax
parce que loolu la en quelque sorte.
Délit d'opinion bi.
Waaw.
Waaw, dama ne loolu wax
parce que ñoom ñëpp loolu lañ leen jàppee, wax seen
Mais xalaatam la wax.
Loolu mooy wax sa xalaat.
Waaw, dafa wax xalaatam. Yow yaa ngi nii, chaque jour nga wax sa xalaat.
Loolu non, dama ne Bañ jàpp ko de taxawal rek, li mu wax bañ jàpp ko, loolu lay wax sa xalaat.
Dañ la si jàpp. Waaw.
Ah, yow loolu wax sa xalaat.
Wax xalaatam la wax.
Ah, kon baax na, kon kay ku mu ne waxal lu la neex.
Ah.
Bu dee lu wax sa xalaat.
Wax lu la neex, wax sa xalaat la. Il a donné son opinion par rapport à une situation donnée.
Non, dama ne- Waaye dama ne loolu Loolu dama ne xoolal.
Ah.
Wax ju ñàkk worma la ak wax ju ñàkk teggin. Dama ne la mag mu toll ni moom, toll fi nga toll, jaar fi nga jaar, am na wax yoo xamante ne rafetul nga toog ci plateau di ko wax.
Mais saagawul aussi, Serigne.
Waaw, Mais dama ne li mu wax du ma si dellu.
Juste qu'il a donné son avis.
Waaw, dama ne avis bu ñaaw la, baaxul.
Ok.
Loolu dafa àndul sax ak suñu ay valeur ñi ñëpp kenn du si jaaraat, parce que wax ju rafetul la, wax ju ñàkk worma la, wax ju ñàkk teggin. Da ngay citer keneen wala?
Waaye fii ñi ñu fi jàpp.
Serigne, yeggalil waaye Serigne, yeggalil Non, yeggalil sa kii.
Non, boo bëggee kay benn par benn léegi. dama ne Dama ni man gisuma loolu. Gisuma kuñ fi jàpp pour délit d'opinion. Waaw, man loolu mooy suma gëm-gëm.
D'accord.
Waaw, léegi nag dem si dialogue beeg ñàkk a dem si dialogue bi, loolu wax nañ ko. Xam nga nit ñi fii ku nekk sa da ngay joxe sa xalaat, sa xalaat mun na, sama xalaat mun na am différence ak ni Thierno gisee, ak ni Amina gisee. Mais nañu bàyyi di delluwaat ci ginnaaw di tontu yoo xamante ni dépassé nañ ko ba pare, amul njëriñ.
Mais yooyu noonu moo indi yi, Serigne.
Non, ku ne mun nga bañ a d'accord. Mais bu nit ne d'accord ma si yow wala argumenté si façon boo xam jàpp nga ne d'accord si yow, mais on n'a pas besoin di revenir di rebondir si sujet yoo xamante ni weesu nañ ko ba pare.
D'accord.
Pour tontu ay nit.
D'accord.
Man pour man amul njëriñ. On est en démocratie.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup, jërëjëf. Mais en temps man yàlla baax na, parce que man sëriñ yi mu nangu yëpp da kaa bañoon.
Kañ laa ko bañal?
Yàgg na.
Déedéet, non, amul yàgg na, Fatima. Da ngay wax lii
Boo fi naree nekk ak sëriñ dinañ sonn de.
Waaw, non, damaa kii rek, damaa sànni noonu rek.
Dañuy jéggale di jëlale.
Non, non, sànni, parce que fii waruñu fi sànni dara.
Non, foog nga jëlale quoi.
Non, xam nga man Dama bëgg lu factuel ak lu scientifique.
For ko rek mu jeex. Nañu sànni noonu rek, sëriñ du rek.
Fatima, li ngay wax ni yëpp xoolal.
Nen daa bëgg lu factuel ak lu scientifique.
Waaw, loolu laa bëgg.
Waaye sëriñ mu.
Loolu laa bëgg.
Waaw sëriñ, d'accord.
Lu leer, mais wax nii rek sànni nii.
Waaw, man xam nga dama xam nga yow xam nga c'est pas pour rien gars yi ci bëri tey, xam nga jamono ji ñu wax populisme rek. Gars yi, c'est pas pour rien gars yi ci bëri ndeysaan tuddee woon la le pertinent, parce que yi nga doo yi ngay wax nii yëpp tey da mais dafa mel ni répétition.
Waaw,
Mais c'est ça veut dire c'est le temps contraire qui se D'accord, waaw, d'accord.
Il faut faire la part des Xam nga man gis nga nit li gën a dangereux.
Waaw, baax Waaw, baax na.
Moom la ñuy def. Mooy topp xale yii ci commentaire yi di leen lire.
Mooy yenn commentaire?
Dama ne, xoolal ñii ni ñuy xasee ak di wax.
Yow daal vraiment Bon, Yow
Boo demee ci yeneen plateforme noonu la ay nit di ma taggee.
Yee Serigne, xoolal.
Ci kaw ba suuf.
Waaw, d'accord, très bien.
Commentaire yi Suñu gis-gis ak ay questions.
Vraiment, bravo. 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 Macha Allah.
Ñii ay xale tuuti lañ ñu nekk fii.
Waaw, jërëjëf.
Di commenter rek.
Jërëjëf. Alors nu mu tuddati sax?
Serigne, De respect à
Non, c'est pas c'est pas de manque de respect.
Non, Serigne, yow tamit Omar, ngir yàlla bàyyi noonu yow tamit nag, ah. Serigne kay Bàyyi noonu, bàyyi noonu rek, garaawul Omar, ah, nañ bàyyi noonu Serigne moom nañ
Y a des doctorants de.
Mais bul ne ay xale.
Waaw, mais Omar, jàpp si ngir Yàlla, ngir Yàlla. Ah déedéet, waaye Omar nag dañ bàyyi noonu mu sedd rek, parce que ku wéet xam sa bopp. Alors sëñ bu mag bi, tey jii est-ce que Diouf Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy taxawu seen participation ci dialogue bi bett na la?
Bon, en ce qui concerne Khalifa Sall, quand même, aucune surprise. Comme c'est un homme de dialogue. Te Defe naa ne bon, moom c'est très normal mu dem wuy ci dialogue, parce que yàgg na metti muy dem di wuy ci dialogue.
Wallaay ndeysaan.
Sauf que ce que j'ai pas compris sur le cas de Khalifa Sall mooy taxawaayam ci mbirum Barthélémy Dias. Parce que depuis ba ñu ay dindee Barthélémy Dias ci wàllum Mairie bi ak Assemblée nationale, on dirait que ne Khalifa Sall dafa mel ne yëgu ko quoi, yëgu ko.
Mairie Dakar.
Waaw, si si, il a beaucoup de choses à dire sur ça, il a beaucoup de choses à dire, parce que Khalifa Sall tey su demee tey ba am fii tey yenn daraja ci politique, Barthélémy Dias joué na ci part bu am solo, joué na ci part bu am solo. Bis bu bëtu Khalifa Sall bu xonkoon, Barthélémy Dias day ñëw taxaw, bokkoon na suñu njëkk a gis. Donc munoo woon gis Khalifa Sall te doo gis Barthélémy Dias. Munoo woon gis Barthélémy Dias te doo gis Khalifa Sall, parce que tey ñoom Barthélémy Dias demoon nañ ba jàpp ne Khalifa Sall moom seen papa la. Donc kon moom tey daf leen waroon jël comme ay doomam, mais munoo nekk ak nit muy dund des difficultés comme nu ko Barthélémy Dias di dundee, mais musuma gis Khalifa Sall taxaw ci taxawaay boo xamante ne vraiment man laa.
Peut-être que soutien am na aussi. Non, sa xanaa sa xalaat bi ñëpp xalaat nañ ko, parce que gisuñu ko devant les écrans, gisuñu ko mu def communiqué, mais peut-être que moo tax ma ni jàppale bari na façon.
Waaw, non, mais xam nga, on est en politique. Gis nga, bu ñu naxante, Khalifa Sall bu soutenir woon Barthélémy Dias comme il le faut, di nga xëy gis benn radar bu bind information boobu. Mais depuis lors gisuñu dara.
Très bien.
Donc tey man jàpp naa ne côté boobu moom, j'ai pas compris vraiment posture Khalifa Sall. Léegi nag su demee ci politique bi, xaw ma lan la fay waxtaani jee, xëy na bu demee dina fa waxtaan ci kaaw Barthélémy Dias. Est-ce que boobaa aussi mën naa jàpp ne mën na rattrapé wu, parce que aussi il n'est jamais trop tard.
Tàggoo nañ ba pare aussi.
Waaw, non, mais mën nga tàggoog nit, mais n'empêche boo demee toog foo xamante ne mën nañ waxtaanee situation am, waxtaanee kaa am, nga taxawal ko foofu, représenté ko foofu. Comme ça nga wax waxam, parce que Barthélémy Dias moom déjà du ñëw ci dialogue. Moom il a décidé pour def beneen événement en parallèle, mooy def conférence de presse le 28 mai pour def ay annonce am. Donc jàpp naa ne côté boobu moom soxla woon na soutien wu Khalifa Sall, mais bon, c'est pas grave anyway. Ñu continuer. Le cas de Diouf Sarr. Diouf Sarr, il était ministre de la santé au temps du Covid-19, Si j'ai la bonne mémoire.
Et de l'action sociale. C'est ça.
Actuellement problème mu fonds force Covid-19 dafa taxaw. Ba le ministre Mansour Faye tey la war a jàll fii, convoqué nañ ko. Donc Diouf Sarr, il était le ministre de la santé. Et jusqu'à présent kenn xamul Diouf Sarr ëllëgam lan la. Donc moom bu tànnee dem dialogue ba pour waxtaani aussi, bu nekkee situation boobu aussi dañ ko fay waxtaanee, pourquoi pas mu dem.